Ayca, mooy noonu mbokk yeeg xarit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu téléspectateur Yoonu Ndam TV. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Thiaroye Cap Vert, seet si le grand champion Ahmed Deme si Guissé ak Mbër. Guissé ak Mbër, nee naa la képp ki nga xamante ni mbër nga, dinañ la fekk fi nga nekk, dafa yow ay interview yu am solo fii si Yoonu Ndam TV. Mbokk téléspectateur Yoonu Ndam TV, dama koy bàyyi mu nuyu ak yéen, bu ko defee ñu wéyal waxtaan. Le grand champion Ahmed Deme, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay béggee vraiment de wax alhamdulilah, dañuy dolli sant Yàlla rek, julli si yonent bi tedd bi, di gërëm nag suñu ñaari waajur, di nuyu suma yaay, suma sëriñ, yal na Yàlla guddal fanam, sam pap fam ne Yàlla na gënal fi mu jógee. Vraiment di am mbégte dalal leen fii si Thiaroye Géej, vraiment kontaan naa si lool lool, di sant nag waa Thiaroye ñëpp, supporter rek, fan si club yeeg tout, maa ngi sant ñëpp.
Ayca, mooy noonu, am na solo. Di leen fàttali moo bëre ak ki nga xamante ne mooy Gabar Singh ci arène nationale, daan ko jël bu amul benn werante. Tey jii ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lu bëree bëri. Ahmed Deme ak làmb, lan moo la boole ak làmb?
Waaw, li nu booleeg làmb mooy tey dañ fay fekk suñuy grand, ay Baye Mandione, Issa Pouye, Khadim Ndiaye 1 2, xam nga ñoom Ousmane Diop. Vraiment ñu topp leen di leen seetaan bapat. Xam nga virus bi daal foofu la ñu duggee. Tey xam nga ñu nekk ay tuut tànk xamante ni dugg nañ si. Daanaka 2006 ba léegi ñu ngi si. Waaw, yooyu lépp sant Yàlla, boobu ba léegi nag ñoo ngi def ay jéego. Waaw, ñoo ngi def ay jéego bu baax, mais ñooñu daal virus bi daal foofu lañ ko jëlee suñu grand yi.
Sa grand yi ñoo ku si mel ni ay Baye Mandione, affaire yooyu, ñoom la ñoo la inspiré ba nga dugg ci làmb.
Yee, noonu la demee nag. Xam nga bul leen yàggee seetaan rek topp leen. Vraiment ñoom ñu jaral lu ne. Xam nga fu ñuy bëre ñun ñu dem supporter leen. Ba Yàlla def tey xam nga virus bi dugg nu, ñu dem nekki mbër, dem bëre ji.
Mais bu ngay dugg ci làmb, paa beeg mère bi amu ci woon problème?
Waaw, maire bi moom nanguwul woon quoi. Na maire bi moom daa bañoon. Parce que bi may dugg damaa tuuti woon. Xam nga bon mu ñeewante ma, xam nga ne ma nag doo bëre. Mu bañ, mais nag xam nga li Yàlla dogal rek, sunu benn papa muy Padias moom daal moo si nekk di wax. Xam nga di wax ba nim nu bàyyee quoi. Mais moom nanguwul woon.
Nangul woon quoi.
Waaw, nanguwul woon.
Mujjee nga naxante ak moom ba mu d'accord?
Waaw, après Padias moo wax ak moom, sama benn pap moo wax ak moom, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom daal moo wax ak maire ba maire bi bàyyi quoi.
Ba maire bi bàyyi.
Waaw, xam nga maire yi moom dañuy ragal.
Dëgg la.
Ak dóor yi am si làmb jeeg yooyu. Peut-être nag liñ tuuti woon moo taxoon mu ñeewante nu. Loolu kese la.
Aja, am na solo, mais mën nga ñëw fàttaliku sa premier combat mbapat?
Sama premier combat mbapat, daanaka man tournoi laa njëkk a bëre. Fii ginnaaw raay. Waaw, tournoi laa njëkk a bëre, jël ko. Man na maa xam ne ñi ma bëree loon sax fàtte naa leen. Waaw, depuis boobu nag laa commencé am fit, mais bi may doog a dugg si affaire yi moom, xam nga rek affaire yi xawoon naa diis, mais ñuy góorgóorlu ba Yàlla def nag ñu jël tournoi bi. Si leen amee fit nag ñu daal di jóg daal. Waaw, dugg soobu si affaire yi carrément.
Mais yan mbër yu mag nga affronté ci mbapat ñoo xamante ne tey ji mën nga leen fàttali?
Waaw, mbapat bëri na ay ku mel ni tey Mbaye Guèye Junior, ay Malo Seras, ñun ñëpp daje nañ mbapat. Ak ki nga xamante ni moo bëre bërka démb, ki bëre ak kii ay ki tan daan ka Tonnerre, ñoom ñëpp daje nan maag Tonnerre, bëre nan final, bëre bu neex. Ay champion yu bëre boobu maa ko daan bi ma ko téye pour wër ko noo pour daan ko rek, gars yi dugg dóor ma dóor yu metti. Waa Fass Mbao, loolu moom du ma ko fàtte quoi.
Dëgg la. Aja, am na solo, mais dañuy ñëw sa combat ak ki nga xamante ne mooy Gabar Singh, préparation bi.
Waaw, préparation bi ne woon na préparation bi metti, parce que ku ne gisoon na sama dernière sortie bi ma mujjoon a bëre maag Boy Jackson. Ku ne gis na nu mu demee. Daan ni te joxuñu la victoire, nit ki teg quatre appuis. Xam nga te joxuñu la victoire te Géejawaay la. Ma génnoon Géejawaay duggaat Géejawaay. Kon donc moo taxoon mu nekkoon préparation bu metti. Gabar Singh tamit nekk champion, nekk ndaanaan, nekk na ku naqaree bëreel.
Dëgg la.
Xam nga parce que bi ma jëlee combat bi am na ñu d'accord, am na ñu bañ. Mais nag làmb noonu la. Xam nga parce que préparation yi tax mu metti mooy nit ki adversaire bi moo naqaree bëreel. Loolu tax ma daj si ay coono yu méttee métti.
Dëgg la.
Waaw.
Mais ñu gis ni ñu ne Ahmed Deme dafa jël koo xamante ne toog na lu bëri lu yàgg bëriwul. Jël risque. Loolu coow li lan la defoon?
Waaw, dëgg la, xam nga à chaque fois rek ñi nekk sa ginnaaw, peut-être ñoom ñooy jaaxle, ñooy tiit. Mais yow mbër mi da ngay xam sa bopp quoi. Man lu ñu wax rek ma ne leen garaawul, daan Gabar Singh loolu du dara.
Dëgg la.
Mais ñi nekk sa ginnaaw, ñi la entouré, ñoom xam nga ñoo jaaxle parce que Gabar Singh ni mu naqaree bëreel. Xam nga ak temps bi muy def si làmb.
Dëgg la.
Parce que am na un jour ma dem stade rek, benn gars ne ma: "Ahmed, yow yaa ñemee lu metti, kii bëri 3 weer nga jël."
Dëgg la.
Ma re Voilà, combat am day yàgg.
Koo xamante ne combat am day yàgg.
Mais nag noonu la quoi, parce que moom it jàmbaar la te gaynde la quoi. Dafa ñeme lu metti quoi. Looloo tax champion la quoi.
Mais tey jii ñu gis bi nga ñëwee stade, ñu gis Ahmed Deme nekk ci rukkam, gis ñu mu yëngal benn yoon. Lan la, conseil la wala lan la?
Waaw, ñun ñoo ngi woon suñu ruq parce que CNG tamit ni ñu defee saat bi dañ ñuy tëj. Côté bee moom ku fa féete ku ne ñi lay gis lu bëri parce que doo mën a génn, ay barrière la lay tëjee. Mais teewul ñoo ngi woon suñu ruq di yëngal côté boobu, xam nga, di neexal ak suñuy supporter ak suñuy am du jàmm vraiment.
Dëgg la.
Stade bi daal neexal nan daal côté bi nekkoon, mais dañoo tëjoon quoi.
Dëgg la. Gis ñu leen ngeen déplacé wu benn yoon.
Waaw, doo mën a déplacé parce que benn yoon laa mujjee obligé fëq barrage yi, mais après waa CNG dal nan sama kaw.
Dëgg la.
Mais dama ne garaawul, léegi ma ne sama gars yi nan yam fii bañ a génn quoi.
Bañ indi benn attroupement.
Voilà, bañ a indi benn problème quoi.
Mais tey jii bu nga duggee ci biir géew bi, Gabar Singh ngeen jàppante, am na doole wala?
Waaw, am na doole, am na force parce que bi mu dawee ñu jàppante. Parce que ni mu ma doon imposé rek ngay xam ne Gabar am na doole. Man dama koy wax sama gars yi, ma ne leen Gabar, boo ko xoolee profil bi nii, moo bon mën na laa tromper quoi. Bu fekkul na nga liggéey am doole, non, da lay daan.
Dëgg la.
Parce que da nga koy xool yaakaar naa amul doole. Am na doole.
Am na doole. Ñu jëli woon ko mu ne combat moom mooy diriger. Ñu arbitre di siffler. Ñu gis ko muy dox sa kaw. Ñu dem ba benn moment mu taxaw.
Waaw, parce que dane woon may naa la 2 secondes. Boo ñëwul maa ngi sa kaw. Ah, ma ne nit ku gëj ci làmb ji 5 ans. Moom pour man daa waroon a bàyyi ma diriger combat bi.
Dëgg la.
Mais nam waxee noonu la defee quoi. Man dama kaa déglu une seconde, arbitre dana preuve rek mu waaxu sama kaw. Ma ne ah, ça fait l'occasion naa gérer.
Dëgg la.
Xam nga, naa gérer naxanteeg moom, bu ñëwee ma déplacé wu. Xam nga, léeg-léeg ma dem retard, léeg-léeg ma arrière. Xam nga, pour nax ko quoi. Waaw.
Mais côté xeex bi gars yi dañoo yaakaaroon Gabar da lay dominer.
Waaw, côté xeex bi mooy comme li may wax rek, xam nga Gabar dañ kaa séentoo moom ay combat am day metti, day xeex, day bëre.
Dëgg la.
Xam nga Ahmed moom dañ ko daan séentoo mu ñëw rek jàppante bëre.
Dëgg la.
Bon, bi ñu toogee fii si semaine combat bi, gars yi réunion, ñu ne nag il faut combat bi da ngay gérer, nga téye sa bopp. Gabar bul teel a jàppante ak moom.
Dëgg la.
Del dem ak moom si xeex bi. Xam nga, ñu entraîné xeex bi bu baax. Loolu nag lañ indi. Heureusement xeex bi sa demeewul noonu, mais sànni nañ ko gauche droite, moom mu daw soobu jàppante quoi.
Dëgg la.
Moo tax affaire bi teel a.
Mais ñu ne combat bi bokk na ci sa combat yu gën a set, combat yoo xamante ni da nga ko bëree ci anam bu rafet boo xamante ni defoo benn erreur.
Waaw, dëgg la, xam nga lamb moom noonu la demee quoi, lamb noonu la tëddee. Léeg-léeg sa nit day daan def erreur. Mais nit ñi xam nga rek duñ comprendre. Xam nga, saa boo bëree pare rek ak nin lay contesté. Bëri naa 20 combats. Trois défaites la am.
Dëgg la.
Trois défaites. Man làmb moom dama koy fonk, dama koy respecté. Mais xam nga boo daanoo rek tey dal ñii dañuy waxe nii, ñii waxe ne, mais nag sport moo mel noonu quoi. Mais combat bi li tax nangu noo def benn erreur, parce que boo xoolee ñi ma dar Issa Pouye, xam nga ay ñoom Xaadim Ndiaye ñëpp woo ma. Baye ñoon daa génnoon. Ousmane Diop. Issa Pouye chaque instant mu ne ma bul tof li la wax, fexeel nga bàyyi si xel. Combat bi toogal say tànk, xam nga, ngay benn benn nga concentré wu. Xam nga boo ànd ak staff bu mel noonu nag faa nga respecté li la wax, moo waral tey ñu jël lépp teg ko si yoon. Di ko def benn par benn.
Gabar après combat bi ñu woo ko téléphone mu waxtaan ak yow, waxtaan wax ak yow wax ju rafet après combat.
Waa dëgg la, xam nga moom ku ñàkk kiñaan la te sportif la. Wax dëgg fa Yàlla waxtaan nan. Bon, mu ñaanal ma, xam nga, nangu ne am na defet. Xam nga loolu mooy sport. Parce que wax naa ko si téléphone bi, nee naa ko bi may jógee foofu sama dernière sortie, non, bi may ñibbi metti woon na. Tey bi may ñëw neex na. Kon donc yow ëllëg, ah, booy demaat stade yàlla na neex ba booy ñibbi mu neex. Parce que sport tamit noonu la quoi.
Noonu la, am na solo. Mais tey jii ñu bëri gis nga bëri 19 combats. Ahmed Deme, lan mooy problème bi?
Ahmed Deme, li problème mooy gars yi ñëw nangu la jël Ahmed Deme. Comme Gabar Sine ni mu naqaree wutal adversaire, man noonu laa naqaree wutal adversaire.
Dëgg la.
Parce que doo xam lan la quoi.
Te da ngaa def say preuve si.
Waaw, def say preuve. Trois défaites kese la am.
Dëgg la.
Amul benn mbër bu ma gën a rafet palmarès fii. Mais tey mbër boo fi proposé Ahmed Deme, ah, man xaw ma lan moo tax doo nangoo jël sama morom yi. Nan ñëw nu bëree quoi, parce que âge bi du xaar, xam nga. Temps bi day dem, gëj a compétir baaxul.
Dëgg la.
Gars yi nan ñëw nu bëree.
Mais li nga waxoon ba tey yaa ngi ci, doo mayaat benn boy chance?
Non, du ma mayaat benn boy chance. Benn boy daal nangu naa ko may chance. Muy Diène Kairé.
Diène Kairé.
À part Diène Kairé, non, du ma mayaat benn boy chance parce que du ma nekk fii rek tamit taxaw ñu bëgg a def buntu. Du ma nekk buntu kenn. Yaa ngi dégg? Parce que du ma def samay preuve ba pare di taxaw di xaar ay boy, non non. Sama gars yi si kaw rek.
Mais dañoo gis keroog Gabar Singh Marley moo ko indi. Pare nga pour bëre ak Marley?
Waaw, Marley nag man sama fan si la quoi, dama koy béggee ndax dafa yaru. Booy bu cool la. Barke dem ba sama maa ngi koy wax rakam, ma ne ko nag dama laa yóbbante neel Marley. Man dama ko lii quoi. Waaw, dama ko assumé quoi, ndax ku cool la quoi. Mais du tey tamit. Ah, heure bu Yàlla dogalee ñu war a bëre rek, non, dañuy bëre. Dañuy bëre.
Diène Kaïré bu ñu indee avance bi tey tey nga jël ko.
Wallaay, déggalu ma la, moom rek laa nangoo may chance ndax combat ba combat bu ñor la. Yàlla dogaloon na fi Prince bëggoon na ko. Ban jëloon ko, mais Diène Kaïré boobu mu ngi doog a débuté, gars yi bañoon. Mais nag anyway, loolu passé na, mais amul problème, bu bëggee rek garaawul quoi, bu bëggul tamit ñu dem xooli ñeneen.
Boobu daa dangereux de, moo ngi ci yoon de.
Waa, ndaanaan la, champion la. Peut-être yaa ngi dégg. Yàlla moo dogaloon na, xam nga jot na noo bëre mbapat. Bëre nan mbapat ma daan ko.
Diène Kaïré.
Waaw, mais nag garaawul quoi, loolu mbapat la. Mais bu bëggee rek amul problème ñu bëre, bu bëggul tamit ñu dem xooli leneen rek.
Ngeen dem xooli. Mais tey ñu gisoon tamit sa combat ak ki nga xamante ne mooy Valdo taxawoon. Combat bi lan moo ko yàqoon?
Waaw, combat bi Covid bi moo ko yàqoon parce que préparé nañ combat bi ba mu des 3 jours.
Dëgg la.
Après Covid bi ñëw. Bi Covid bi ñëwee nag, comme tey rakki Aly Ngouille Ndiaye moo ko tëggoon. Instant boobu Aly Ngouille Ndiaye mooy ministre. Mooy lii bi quoi, moo nekkoon si affaire yi.
Moo ngi ci woon état bi.
Waaw, moo nekkoon si état bi. Après nag mu arrêté. Moom moo arrêté affaire bi. Xam nga, waa ministre de l'intérieur moom moo arrêté. Ne rakkam nan arrêté parce que lu muy njëkkal ne si njabootam la koy njëkkee. C'est la ko arrêté. Kon donc loolu nekkoon lu metti parce que waroon naa bàyyi ñu bëre, parce que moom bi mu arrêté teewul Dakar ñoom ñoo ngi tëgg, ñoo ngi def lépp. Mais depuis loolu daal ñoom waxaatuñu dara. Xam nga, te Valdo li taxoon ma jël ko mooy bañoon a toog année blanche. Ñooñu ñëpp duñ samay adversaire. Li tax may jël booy mooy bañ a toog. Xam nga, bañ a toog te compétiro. Loolu dong mooy tax ma jël booy, mais xola bés ni ki tey loolu arrêté na. Sama yoon moom day leer quoi.
Diène Kaïré nga pare pour bëre?
Non, du Diène Kaïré kese. Dama ne benn booy laa nangoo may chance muy Diène Kaïré.
Muy Diène Kaïré.
Bu bëggee amul problème, bu bëggul nag anyway quoi. Mais nag ñi nga xamante ni ñoo ne si kaw. Yaa may dégg, guy gi moo ngi fa. Na ñëw du bëre.
Guy gi men.
Guy gi moo ngi fa. Yaa ngi dégg, su ma duggaatee Géejawaay, guy gi mooy tax ma dugg Géejawaay. Na ñëw nu bëre. Lac de Guiers. Yaa ngi dégg, moom du am combat.
Lac de Guiers daa diis sa kaw de mbër.
Non, nu mu diisee du am combat. Booy rek la mën a bëreel. Na ñëw may booy chance. Bu bëreewul ak man sax na may booy chance.
Est-ce que doo jaar si gars yi, si booyam yi ba pare?
Yan booy? Yan booy lay jaar?
Ay marle ak yooyu noonu. Ay marle.
Ah non, xam nga tey booy moom doy na quoi. Nan ma jox, yaa ngi dégg. Géejawaay moom moo fay duggaan, moom mooy tax ma dugg fa quoi.
Géejawaay boo fay duggaat Lac de Guiers moo tax.
Guy gi ak Lac de Guiers.
Guy gi ak Lac de Guiers. Am na solo, mais tey jii nii lan ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñooy téléspectateur Yoonu Ndam TV?
Waa Yoon Ndam TV, ah. Waaw, maa ngi béggee seen i téléspectateur, di leen wax nag ne leen nan jàpp rek. Xam nga, di ñaan site bi yàlla na dem ba nekk télé. Vraiment am nañ mbégte ndax seen image neex na, leer na, seen waxtaan neex na. Kon donc ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla. Di sant nag képp ku doon ñaanal Ameth Deme rek. Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, di sant nag supporters yi fan si club bi. Xam nga, di sant sama waa igri, ñoom it awma seen fay ndax tey ku la may contact jàppal gunge la entraînement, non amoo fayam. Kon donc maa ngi sant mbër yëpp ñi nga xam te ne ñoom laa bokkal igri, képp kuy mbër nekk si igri bi rek maa ngi lay sant bu baax a baax. Di sant nag suñu président igri mi Baye Ndiaye Ndour ak staffam yëpp. Di sant nag Assane Talibé Cheikh, ak Issa Marière ak Bamako, maa ngi leen sant bu baax a baax. Père Khoule maa ngi koy sant, Père Khoule moom jàpp na si combat bi bu baax a baax. Di sant nag suñu père Teyran. Waaw, suñu père Teyran moom amoo fayam ndax moom sama conseiller la, sama lépp la. Te seet yi xale yi sol yëpp moom moo koy defar. Ah, suñu père Basirou Sow. Basirou Sow ñoo ngi koy sant bu baax, vraiment kontaan naa bu baax. Képp ku ma jàppale rek maa lay sant. Di sant nag capitaine yi nekk fii ak ñi nga xam te ni mooy mool yi dem géej ñëpp maa leen di sant.
Bon, nee naa leen xale la, ndaanaan la, moo ngi def ay preuve am ci làmb, na ko gaa yi jël. Di ko nuyu tamit di disponibilité am boo xamante ne tey jii nii woo nañ ko ne ko mbër dañ laa bëgg seet si, mun amul benn problème. Ñoo ngi lay kontaane bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla tamit sa carrière làmb. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoom laa àndal, ku si mel ni Talla ak Maam Diarra Saliou. Di nuyu sam benn xarit muy Maxi VIP. Gisee mbër, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen ndaanaan. Jaa ngeen jëf.